Minhu fawzun li faizi li mathi humaami mujzilin lil jawaizi. Zamaniya saadun minhu fawzun li faizi li mathi humaami mujzilin lil jawaizi. Li mathi humaamin minhu tilka wa hazihi wa qad jubtu min xubbihi kulla almafawizi. Xabaani wa aataani, dafal foofu alif, wa aataani la taa tànk la, wa ajzala naylahu wa xatta xabaa ma zikruhu gayru jaizi. Wa yazkuruhu minni janaani wa laqlaqi, janaani la téere boobu mi def janaabi, janaani wa laqlaqi fala aku yowman an thanaau bi aajizi. Jamilun jalilun kaamilun zu makanatin jawaadun wa fil hayja amaama al marakizi. Xalimun alimun xalimun saabirun wa shakirun wa fillahi aata fi siwa lam yubarizi. Azimun azimul xulqi aynun li rahmatin wa man maala yowman anhu laysa bi faizi. Usarrixu wajdan bilmahabati naxwahu wa agnaau ma fi lqalbi an ramzi ramizi. Alayhi salaatu llahi summa salaamuhu uaddidu zikraau ka addil ajaizi. Alayhi salaatu llahi summa salaamuhu adidal wara, téere boobu mi ngi def adidul wara, adidal wara daf ko fatha, adidal wara min mustakinin wa barizi. Alayhi salaatu llahi summa salaamuhu salaatan turaqini li xayril garaizi. Alayhi salaatu llahi summa salaamuhu wa man athxanu fi ddiini kulla mubaarizi. Ñu ngi ci suñ darsu ba tey, shifaa'ul asqaam fi madxi sayyidil anaam, ci xarfu zaay. Baa mi ne zamaniya jamono sama saadun texe la, sama jamono texe la. Minhu tukkee na ci moom fawzun texe li faizin ñeel way texe ñi. Sama jamono daal man baay texe la, sama jamono texe, ndax moo ne zamani wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan. Sama ñooñ jamono ñëpp a texe, siwa man xalaa nahji, siwa man xalaa nahji asira hawaay. Ne sama jamono texe la, wallaay texe la. Waaw, mu ne nag loolu nag tukkee na ci muy texe ñeel way texe ñi. Loolu foo ko jëlee? Mi ne li mat yi xumaam yi ci tagg sang sama mujzilin kay aji yulli, kay aji yool, kay aji joxe lil jawaayisi ñeel may. Li mati humaamin ñeel tagg sang bi minu ci moom, mi ne ci tagg gi may tagg, mi ne li matil humaami ñeel na tagg sang bi, ci laa jëlee lool minu, ndax minu tukkee na ci moom tilka àllaaxira. Noonu la ko waa ji firee sharxa bi. Wa haasihi ak àddina bi, àllaaxira ak àddina yëpp ci moom la jógee. Wa min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal xalam. Wa qad jubtu dagg naa min xubbihi ci bëgg gi ma ko bëgg nag kullal mafawisi bépp àllay togo. Waaw, dégg nga bàyyi mi ne bëgg gi ma ko bëgg. Kon da ngay jege si tuuti, yow da nga koy sori léegi, jege si ma kii bi, dégg nga. Mais minu tukkee ne ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tilka mooy àllaaxira, wa haasihi ak àddina bi. Wa qad jubtu dagg naa min xubbihi ci bëgg gi ma ko bëgg kullal mafaawidi bépp àllay tango. Bëgg gi ma ko bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci laa daggee mboolem àllay tongo yi. Dagg na àllay tongo yu bari, ba feneen sax wax na ne dagg naa àllay tongo yépp, ba ma ñëwee Pour ma jëli xam Yàlla gi. Raqitu zural irfaani jubtul mafawisa ila xadratil ulya walil faydi aiza. Dégg nga ni mu daggee àllay tongey dem, waaye ba mu demee lu mu indaale faydu bi lay indi wa ñëw jox. Daa mu ne bëgg gi ma ko bëgg dagg naa àllay tong yëpp. Waaw. Xabaani may na ma. Xabaani ya may na ma. Wa aataani jox na ma. Wa ajzala yoor na. Nayluhu mayam. May na ma, jox na ma, yulli na ay may jox ma ko. Wa xatta xabaa ba may na ma. Maa la nga xam ne zikruhu tuddam. Xayru jaizi duhut aji dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ma loo xam ne tudd ko sax daganut, ma tudd ko sax daganut. Waaw. Wa xatta xabaa ba may na ma. Maa la nga xam ne zikruhu tuddam. Xayru jaizi duhut aji dagan. Wa yazkuruhu dana ma fàttaliku ko. Mooy dana ma tudd ko. Min nii ci man. Janaani suma làmmiñ. Janaani suma xol. Janaani suma xol. Wa laqlaqi ak suma làmmiñ. Falaa akku duma nekk yow man bés. Bi aajizi may aji lottu. An sanauhu walis taggam. Man Cheikh Ibrahima Niass nag radiallahu taala anhu, dinaa fàttaliku yonent yi, mooy dinaa ko tudd ci sama xol, dinaa ko tudd ci sama làmmiñ. Du ne sama làmmiñ laa koy tudd, sama xol bi du ko tudd. Waaye ni ma koy tuddee ci sama làmmiñ nga koy dégg, noonu laa koy tuddee ci sama xol. Te nag man Baay radiyallahu anhu, dooma gis mukk benn bés may lottu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma lottu mukk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Fa waqti wa saaati sarraftu li zikri salaatan wa mathan minhu qad sirtu jaylama. Jamilun, ma ngi koy commencé tagg nag ne jamilun aji rafet la. Li mu wax ne falaa aku yowman an sanaa bi aajizi, ma ngay tàmbali ne jamilun ku rafet la, jalilun ku màgg la, kaamilun ku mat la, zu makaanatin borom daraja la wala borom teraanga la, jawaadun ku tabe la. Wa fil hayja, wa fil hayja, ci xare, ci digg xare, amaamal marakis aji nekk la ci kanam xare bi. Maanaam bu nekkee ci xare, moom yonent bi ci digg xare ba lay nekk, du daw mukk. Waaw, ca xare bi bu demee ba mu tàng, mooy ñëw taxaw ci kanam, amaamal marakis, dafay nekk gën jaa nekk ci kanam saxuwaay. Xali kii alimun aji xam la, xalimun aji lewet la. Yooyu yëpp mën naa la cee nettalil xam-xamam ak lewetam. Waaye nag darsu bi dégg, saabirun muñ akoon la, woote moom shaakirun sant akoon la. Wa fillaahi ci Yàlla ata lay joxe. Képp kum jox Yàlla tax mu jox la, képp kum xañit Yàlla tax mu xañ. Fii siwaa, fii siwaa lu dul Yàlla, lam yu baari du ci liwaatoo. Xeex yi muy xeex noonu Yàlla rek moo tax muy xeex, pour taxawal diine Yàlla ji rek, waaye xeexul ngir bakkan ak boppam, ngir àddina. Waaye dafay xeex ngir lan? Dafay xeex ngir Yàlla rek moo tax muy xeex. Azimun aji màgg la, azimul xulqi aji màgg la jikko. Aynun jëmm la li rahmati ñeel yërmande, mooy jëmmi yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aynu rahmati, naka Cheikh Tidiane waxee: Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alxaitati bi markazi umi wal maani. Kon moom mooy jëmmi yërmande. Moo tax Yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Bàyyi ne nag waman maala ku jeng yow man bés anhu ci moom, laysa bi faisi den muy aji texe. Képp koo xam ne jeng na benn bés, jeng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy gëmoo ko rek, toppoo yoonam, kooku moom du texe mukk. Waxoon na la démb ne la sabilu salaamin fi iqtifai siratihi huwa albaabu lil mawla wa laysa siwaahu. Daa alxalqa lil mawla bi kulli nasihatin fa labba allazi qad zaala anhu shaqaahu. Moo tax bàyyi ne la bu man maa la ku jàng yow man bés anu ci moom, laysa bi faisi den muy aji texe. Usarrixu dana ma wéral, usarrixu dana ma leeral wajdan cofeel bil mahabbati ci mbëggeel, naxwahu jëm ci wàllam. Sama mbëggeel ci moom nag dinaa ko leeral, du ma ko nëbbu kenn. Wa aghnaaw def na doy ma nag maa fil qalbi li nekk ci biir xol bi, an ramzi ramisi walis junjëb aji junj. Sama mbëggeel nag dinaa ko leeral ba ñëpp xam ko, waaye nag li nekk ci xol bi dama koy junj rek, mënuma koo wax. Li may dund ci xol bi dëgg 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 ci mbëggeel yonent bi, ah loolu dama koy junj rek, ndax mënuma koo wax nit.
Alayhi salaatullahi summa salaamuhu. Alayhi yàlla nekk ci yonent bi salaatullahi jullee summa salaamu topp salmalam. Bàyyi na nag o addidu dana ma lim. Zikra u fàttaliku ko ka addil ajaisi comme lim ak aji lott. Maanaam dama koy lima lima lim ba nga xam ne boo koy lim sax da ngay mel ni ku lottu, fekk mbir mi moo bëri ba ëpp. Ale yàlla nekk ci yonent bi salaatullahi jullee summa salaamu topp sëlmalam. Julli goo xam ne dafay toll adidal waraa comme limi mbindeefi min mus tekkinin ci aji dëkkaale wa barisi ak aji lewaatoo. Maanaam tolloo ñi nga xam ne ñoo wala min mustakinin aji dal wa barisi ak aji liwaatoo. Mu tolloo ñi nga xam ne ñëpp a dal, tolloo tamit ñi nga xam ne dañuy liwaatoo ci xare. Ale yàlla nekk ci yonent bi salaatullahi julli suma salaamu topp salmalam. Salaatan julli goo xam ne turaqii nii def na yéegal ma man bàyyi li xayril xaraisi ci gën jaa baax ci jikko. Xaraïs mooy jikko, mooy yàlla yóbbu ma ci jikko yu gën ci jikko yi, may ma ay jikko yu gën. Waaw, dana yéegal ma dem ci jikko yu gën. Noonu la ko sharxaakat fi ne foofu ci téere boobu, dégg nga. Waaw, mi ne yamu xare mooy ab tabia, mooy jikko yu gën. Ale yàlla nekk ci yonent bi salaatullah julleeg yàlla, summa salaamuhu topp sërmalam. Julli waman ak ña nga xam ne asqanu mokkal nañ fi diini ci diine kulla mubaarisi, képp koo xam ne liwaatoo nag ñoom moom rek mokkal nañ. Allahumma salli ala sayyidina.